Ñoom Israël dañ daan gis Hamas ñuy sànni ay roquettes yu ndaw a ndaw, roquettes yoo xam ne distance bi muy daw du sori, buy dalit du am doole. Léeg-léeg sax ñu wiise benn place ci biir Israël, lancé missile bi muy daw, waaye léegi-léegi fii missile bi jóge ak fa muy jëm, distance bi day sore sori koo xam ne su missile bi àgg day fekk ni mu waroon a xiire day wàññiku, day sedd, nga xam ne mu dalee du am jeexit comme nañ ko bëggee woon. Loolu waraloon na Israël yabu woon lool ci fu waa Palestine sëqite rek mu dal leen di tiim ak ay avion de guerre, ay missile roose ba xolam sedd, delluwaat toog. Hamas nag ak kuréel yooyu dañoo yokkaat seen jéego ci wàllu ay ngànnaay ci ñaari anam. Bu njëkk bi, fexe nañ ba lëngoo ak Turquie, lëngoo ak réewum Iran ci anam goo xam ne secret la, ñu leen di jox technologie bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee ay bomb, rawatina ay missile. Te ñoom bu ñuy xeex ak Israël, ay missile la ñuy gën a yittewoo, ndax Israël lu ëpp ci xeexam du indi ay soldaar wàcc jàkkaarloo face ak face à face. Bu ko doon def dañ koy jeexal. Geeru suuf bi moom bu ci duggoon, li muy perte ci ay soldaar kenn du xam nu muy toll. Waaye bu ngeen gisee toujours xeex bi mu koy gañe, moom day nekk ca kaw tiim ak ay avion di roose, te avion yooyu mu am waa Hamas amuñu ko, xarakatul jihad al islami amuñu ko. Foofu la leen di mën a tege ay blessures yu baree bari, ngaañ mbooloo ci ñoom, faat mbooloo ci ñoom. Waaye su fekkoon day wàcc suuf ak suuf, jàkkaarloo face à face, kon du ci génn. Bi nga xam ne Hamas def nañ jéego yooyu nag, fexe ba tàmbale di liggéeyal seen bopp nan naka la ñuy defaree ay missile. Rax ci dolli itam, Iran yemul ci di leen jàppale ci technologie bi, waaye da leen a yónnee ay bomb, ay missile, te mooy missile bi ñuy wax Badr. Laale bu mujj bi nag ci la Israël door a xam réellement ne ndeke waa Hamas missilu Badr mi ngi ci seeni loxo. Ci laale bu mujj bi la koy door a xam. Missile yooyu dañ ko yónnee Xasqalaan, dóor ko Tel Aviv, mu rajaxe fa ay kër yu baree bari, faat fa mbooloo. Israël ñoom dañuy déclarer naan 10 personnes ñoo faatu ci ñoom, di wax lim bu néew ne ñoo gaañu, waaye loolu amul. Mbooloo lañ rey ci ñoom, mbooloo ñoo gaañu, mbooloo ñoo tëdd ci hôpital yi. Ndax misilu Badr boobu 160 kilomètres lay daw, 3 kilomètres, 3 mètres la gudde, 350 kilogrammes la diise, te buy dalit 20 mètres li ko wër la yàq. Kon boobu wuute naag missile ya waa Hamas daan dóor. Missile bu sophistiqué la boo xam ne fu mu dal 20 mètres li ko wër lay tasaare. Loolu moo tax seen xeex bu mujj bii lañ rayal Israël mësuñu ko koo rayal, lañ ko màbbal mësuñu ko koo màbbal, lañ ko beleenseel mësuñu ko koo beleenseel. Israël nag bi mu gisee ne information yi mi ngi tàmbalee senn, ñuy wax limub ñiñ ko gaañal ak ñiñ ko rayal, di ko lim ci tàmbalee ñett ak ñeent, te bu njëkk ba waa Hamas ñeent nit lañ daan rey wala ñett, tey ñuy lim ba àgg ci 10 ba nar koo jéggi. Looloo waral démb Israël daal di jël dogalu xool mboolem immeuble ya nekk biir Gaza, muy bande de Gaza, nga xam ne médias internationaux yi ñoo fa am seeni bureau, Al Jazeera ak réewi Europe yi ba ci Amérique, nga xam ne ñoom dafa am ñu leen toogal biir Israël. Buñ gisee dara man koo photo baa ñu filmer ko baa ñu yónnee leen renseignement yi, ñoom ñu jàllale ko. Te Israël bëggutoon renseignement yooyu aju ci xeex bi di génn, ñuy xam liñ ko reyal, liñ ko gaañal ak liñ ko màbbal. Looloo tax dem mu jël décision daal di raaf mboolem bureau ya nga xam ne ñoo nekkoon bande de Gaza te ay média moomoon ko, ngir lim ci jublu benn information buy wane dëgg dëgg xeex bi ni mu demee bañ a tey génn. Nga xam ne fi ne information yi jóge ci côté Palestine rek la nit ñi di yëg, mooy gaañal nañ leen 500 180 rayal nañ leen luy toll ci 100 ak lu teg. Waaye côté Palestine, côté Israël, 10 personnes rek nga fay xam ñuñ rey ci seeni déclaration ñoom, ak lim bu néew wuñ blessé. Waaye li ñuy déclaré ak li am comme penku ak soowu jotewuñ dara. Lim bu dul jeex lañ leen rayal, lim bu dul jeex lañ leen gaañal, lim bu dul jeex lañ leen màbbal ci ay dëkkuwaay ak i palaasu liggéeyukaay. Seen xeex bi liñ ci daj mosuñu ko daj ci mboolem xeex yi passé yépp. Looloo waral Netanyahu fan yi doon na wax ne lenn ci réseaux sociaux yi ak itam média internationaux yi liñ leen di waneel demewut noonu, di wax ne dañ leen di jàllaleel ay xabaar yoo xam ne wérul. Te fekk booba la ko taxoon di wax mooy bëggoon a sàkk buntub nit ñi xam dëgg gi, te xam na ne seen bi gën a fës ci jàllale information yi mooy Al Jazeera. Moo tax démb mu xool fañ placé ak ñoom ak média yu baree bari, seen antenne yaak seen jumtuwaay yaak fañ placé lépp mu maase ko raaf, jublu ci léegi adduna bi benn information képp la ñu am ci Israël, te ci état bi lay jóge, ñoo koy joxe. Te su leen neexee bu ñu leen rayalee 100 ñu ne 10 la ñu rayal, bu ñu leen gaañalee 80 ñu ne 20 lañ ñu gaañal, bu ñu leen màbbalee 100 dëkkuwaay ñu ne 50 dëkkuwaay wala benn moo fi màbb. Te du am kenn ku ko mën a weddi, ndax amul kenn ku ci mën a wax lu leer. Kon yëf yi noonu la demee. Dëgg gi dëgg-dëgg ñoom duñ ko wax. Arab yi nag, muy réewi arab yi, ñoom comme niñ ko baaxoo defee rek, dañoo waroon a def ni Iran def, mooy jàppale waa Hamas ak ña nga xam ne ñooy aar Palestine ci ay ngànnaay ci suuf. Waaye réew mu mel ne Jordanie dégg nañ ko fan yi mu dajale ay matériel médical ne da koy dimbale waa Palestine. Yow ay nit di xeex, nga am ngànnaay yoo leen mën a jàppalee, jàppale woo leen, bàyyi bañ ngaañ leen, bàyyi bañ rey ci ñoom, nga leen di door a jox luñ fajoo. Est-ce que jàppale woon leen bañ mën a aar seen bopp gënul? Réew mu mel ne Maroc itam mi ngi ci wàccaay ngir yóbbu fa ay matériel médical. Égypte moom barab ba ñuy wax Maabaru Rafh, nga xam ne mooy bunt yi dox diggante Égypte ak Palestine. Mohamed Mursi, yàlla na ko Yàlla dolli yërmaane ak njëggal, 2 at yim jot a def ci bopp Égypte dafa waxoon ne du bàyyi askanu Palestine mukk ñuy loof ak a dund ci xat-xat, dana leen jàppale te du yam ci jàppale googu, dana leen jàppale ci ab dund, te jàppale leen ci ab dund mooy tëj ji Maabaru Rafh yooyu ba waa Palestine am yaatug man di dem, man di dikk, man di lijjanti seen bopp ak seenub dund. Mu ne du ci yamit, waaye dana jàppale mboolem ñuy aar Palestine ci suuf ci ay ngànnaay. Daal di tëjji mboolem bunt yi doxoon diggante Égypte ak Palestine. Bi Abdul Fattah Sisi dikkee, nga xam ne moom dongab ñiy xeex Palestine la, muy waa Israël, dongab américain yi la, mu ñëwaat daal di tëjaat mboolem bunt yi nga xam ne moo dox diggante Palestine ak Égypte, lépp la tëjaat, muy Mahbaru Rafh boobu ñuy wax. Yëmu ca, waaye mboolem tunnel yi nga xam ne Hamas dañ ko gasoon ci suuf, nga xam ne Mursi lu ëpp ci ndimbal yi mu leen daan dimbalee, moo xam dund la, moo xam ay ngànnaay ngir ñu mën a aar seen bopp, fa la ko daan jaarale. Abdul Fattah Sisi daal di bombardé mboolem tunnel yooyu yépp, def ko doom, maasalewaat ko. Tey jii nag moom Abdul Fattah Sisi jël na dogal ne day tëjji Maabaru Rafh, bunt yooyu dox diggante Palestine ak Égypte. Nee na bu ko tëjee da cee jublu palestiniens yi nga xam ne dañ leen a gaañ, am ay blessure, ñu mën a jógee Palestine dikk biir Égypte fajal ci seen hôpital yi. Xam nga loolu amul njariñ. Tëj aw nit, amuñu luñ dundee, nga tëj leen, jàppale woo leen ci ay ngànnaay, fañ daan jaarale lañ leen daan dimbalee nga màbb ko, tëj leen at yu takk, bañ tàmbali leen a song, di leen rey ak di leen gaañ, ngay door a wax ne da ngay tëj ay buntu pour jàppale leen ñu mën a faju. Loolu kay la ko gënoon mooy jàppale leen ci ay ngànnaay ñu mën a aar seen bopp. Israël nag démb ak barki démb yëpp mi ngi tëkkoo ne waa Hamas buñ bàyyiwut missile yi ñu lancé, fekk missile yi ñu lancé missilu Badr boobu la ci jublu.
Ndax lim koy yàqal ak lim koy gaañal ak lim koy rayal dafa bari. Nee na buñ ko bàyyiwut a lancé, dana mujj jël dogal kon wàcc ay soldaaram ci biir Palestine ñu jàkkaarloo. Waaye loolu Israël du ko gaaw a def, ndax benn yoon ci at yu ñu passé la ko def, mooy bi mu wàccee ay soldaar ñu dem jàkkaarloo jeg Hezbollah ca Lubnaan, te réccu na ko, muy 2006 seen laale ba woon ak Hezbollah, nga xam ne jëfandikoo wuñ ay avion de guerre, defuñ ay frappe aérienne, waaye dañoo wàcc ci suuf ak seeni ngànnaay ak seeni soldaar, rayan nañ leen ca mbooloo mu dul jeex ci ay soldaar. Moo tax Israël wàcc ay soldaar du ko gaaw a def, moo xam ca Hezbollah la, te xam na ne bu dee Hezbollah, Iran moo koy armé, ngànnaay yi mu am yëpp moo koy jox. Te bu dee Hamas ak xarakatul jihaadul islam yi, ni leen Iran di jàppale ci ay missile, noonu la leen di jàppale ci ay arme pour jàkkaarloo. Bërki démb rek waa Hamas wax nañ ko, nee nañ Israël loolu muy wax di wax ne daa bëgg a wàcc ay soldaar, ñoom loolu lañ yàkkamti, ñu ngi koy xaar na indi ay soldaaram. Ñoom xeex boobu sax moo leen gënal xeexub jàkkaarloo face à face. Loolu bu ci duggee xam na ne du ci génn, ndax bu dee Palestine, palestiniens yi ñoo ko gën a maîtriser. Hamas fi ñu placé du fépp la Israël xam. Mën ngaa dugg ba taxaw ak say ngànnaay, fekk ñoom fi nga nekk yëpp ñoo ñu ngi la wër. Kon loolu da koy xuppe rek, waaye xam na ne bu ci duggee du ci génn. Te Iran jàppale gi muy jàppale Palestine ci ngànnaay nëbb ko. Mohammad Jawad, ministre des affaires étrangères bu Iran, wax na ko, nee na mënuñoo accepter benn yoon ñuy créer ab état ci biir état. Israël dañ ko créer ci biir Palestine, yemuñ ca di faat seeni doom ak a jël seeni suuf ak a màbb seeni dëkkuwaay, ne ñoom duñ masa reconnaître mukk Israël, te duñ ca yam, waaye danañ jàppale askanu Palestine ak képp ku leen di défendre ci ñu mën a aar seen bopp. Kon ñoom laqatuwuñ ci jàppale gi, donte nag ngànnaay yi ñu joxe moom duñ ko joxe publiquement, duñ génn mukk avion buy sëf wala camion yuy sëf wala bateau buy sëf ay ngànnaay ñuy wax ne lii Palestine la jëm, waaye toujours ci suuf lay jaar. Te mi ngi gënoon a fese ci jamonoy Xaasim Suleymaan. Américains yi sax ñu bare bare dañoo defee ne faat gi Xaasim Suleymaan pour Irak a tax, waaye pour Israël moo tax, ndax gisoon nañ ne li Hamas daan jot ci ngànnaay muy jaar biir Irak di fa wàcc, di jaar ci Faylaqul Quds, jaar ci loxol Xaasim Suleymaan, dugg biir Palestine, jaar ci tunnel yi àgg ci Hamas ak xarakatul jihaadul islami yi. Ngànnaay yooyu dafa bari woon, missile yi itam bari. Israël saa bu laaleeg ñoom ñu xaw ko rey. Loolu moo tax Amérique jëloon dogal nag faagaagal Xaasim Suleymaan ngir protéger Israël, ngir jàpp ne su ko defee ngànnaay yi Iran daan jàllale duutu mën a jàll. Te fekk ngànnaay yi moom mi ngi dem ba léegi, ndax seen laale bu mujj bi wane na ko. Kon dëgg yooyu dafa jot nit ñi xam ko. Israël li muy wax ci kaw demewul noonu. Li ñuy jàllale ci kaw ci ay xabaar du vrai xabaar bi nga xam ne moom la ñu war a jàllale. Dañuy xool ni mu leen arrangé rek, liñ leen rayal, liñ leen gaañal, liñ leen màbbal, xaaj ba xaajaat ba la ñuy wax. Bu dee Palestine nag moom, média international yëpp dañ faa am accès. Buñ leen rayalee ñoom dañuy génne liñ leen rayal wax ko mu leer naññi. Buñ leen gaañalee dañuy wax liñ leen gaañal mu leer naññi. Amul na bu ñee nag moom dañuy tricher, li ñuy wax bokkut ak li am. Palestine li koy saafara mooy mbirum doole. Loolu Iran def daal, bu ko réewi àdduna bi yëpp defoon, wala sax réewi jullit ñi suñ manqué woon ci def ko, jàppale ko ci ay ngànnaay, léegi coow li jeex. Ndax dóor moom fayu rek moo koy saafara ci koo xam ne daa jàpp ne daa war a continuer di dóor. Mbirum Israël ay négociation du ko régler, dem ci ONU di wax du ko régler, teg leen ngànnaay yi du ko régler, yóbbu ay matériel médical du ko régler, di def ay manifestation du ko lijjanti, dem ci ambassade Israël yi di bind ay këyit di leen jox du ko lijjanti. Mbirum Israël ak Palestine mbirum jaay doole la, mbirum néewal doole aw askan la, mbirum not aw askan la. Lu mel noonu nag doole ne doole ji tooñ rek moo koy saafara. Li fekk Palestine amuñu doole ju doy sëkk, comme na ko seen mbokk moom waxe woon ne li feek amuñu doole ju toll ne saa bu Israël rayee fii 100 ñu mën a rey ci biir Israël 200, Bu reyee fii 200 ñu mën a rey fële 300. Li fekk loolu amut, problème bi du jeex. Waaye loolu mooy dëgg. Ba keroog Yàlla di taxañ dindi bi, ku jàpp ne mbirum Israël ay waxtaan a koy lijjanti, comme ni ñenn ñi def naa ay problème mu diplomatie yooyu, bu fekkoon ne diplomatie moo koy lijjanti, kon lijjanti ko na bu yàgg. Problème buy bëgg a am 50 ans, waxtaan wu ne def nañ ko ci ca ONU, ndaje mu nekk def nañ ko ci, manifestation yu nekk am na ci fépp ci àdduna bi, te taxul virgule soppi ko ci. Loolu mbirum doole moo koy réglé. Jullit ñi ci boppam ñoo amul fayda, amuñu fulla rek te mën a seetaan. Waaye buñ dajale woon nekk benn bopp, jël mbirum Palestine def ko mu nekk seen mbir, yamale dund ak dee, yamale Palestine am jàmm ak jullit ñi ci àdduna bi ñëpp maasa ñàkk jàmm, balaa janta soo mu lijjantiku. Dañoo xam ne waa Palestine amuñu ay taxaw rek, te ñi leen di song ak a tooñ am ay taxaw.